Abdul Ahad yal na saw fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla gu wér. Abdul Ahad yal na saw fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla gu wér. Farlu tewi yal na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc teew ayakum ndak sax ci dara la war. Farlu tewi yal na ngay for dog bu sedd sa xol te mucc ciw ayakum ndog sax ci def la la war. Toppal sa mag Mustapha bul génn yow ndigalam ngir mag mu mat mag la mat ñépp sëriñ te du war. Jëfal te bul faale nit bul geesu nit ci sa jëf na Yàlla tax ngay jëfal yonen ba ak kala jur. Kalay mënal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf te kooka nag moo di Rabbul arsi yal na nu yor. Yar bii nga am yor ko biir ak biti moo di sa kee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak jur. Sa bàyyi gën ñépp te yar dongu dongu la yor yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ak yar. Sa bàyyi gën ñépp ab yar ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay ama am ab yar te doomu ci yar. Du yëkkati bi yar di teg nit waaye moo gën nit ngay teg nit bi yar a kay jànnee ka yeewa ka lor. Nijaayi ndam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndam xamal ni moo ko waral ak cant war na gu tar. Ak cant war na ci ñoom ak yow gu réy gu rafet gu day ni bàjj gu dul yam fenn mukkati far. Loo gis ci am satu moom yi cib yar ak jëfu yiw xamal ni moo ko ci def jii wax ku nekk la bir. Ab doo ki am sëtu ak mbakkee ki ballaasan yow say na jaaye ngi nii diisal la kenn du ca par. Fu xel te raw am nga ab yóbbal fa ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal nay te ci sax. Saral te wey dëgg bul yam ci indi jaaye ki baaye ndey di sant ka doyloo seeni cër lu ko jar. Foo seeru kuy fooka doyloo ab cëram nanga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Foo seeru kuy fooka doyloo ab cëram nanga wut loo dolli yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër. Jollil ca kaw bul fexee jëm suufa kay waxa dal ci jolli ngay waare ab xiibon ci ngay note mbër. Reggaayub jàmbur ku koy doyloo ba déggu la xam buurub aras ka farak mbër yépp yal na nu far. Yow yal na ngay wéye kay jëm kaw di dolli ku ndam ba jiitu waa kaw te nangooy suufe kuy amutur. Abdul Ahad yow sa yéeney bopp yal na la dal loo bëgg.